Ketchup mu war a dugg nii. Ketchup, ñu ngi lay ziar.
Maa ngi lay fay, maa ngi lay siyaare bu baax a baax.
Lan ngay wax si balance beeg préparation bi?
Waaw, mais comme dab rek, fi mu nekk nii ñu ngi waajal. Xam nga ajuma bee cosaan bee passé, kenn xaju fi. Ba nit ñi di gaañante fii ak lu ne. Mais bii moom organiser nañ ko ba nga xam ni incha Allahu rabbi ñëpp dinañ dugg ci jàmm te dinañ ko gérer ni nga xam ne noonu lañ ko war a gérer daal. Waaw, Pape Diouf ci biir di balance, ñu war a ñëw yëngal fii incha Allah suba bu neexee Yàlla ak yonent bi.
Mais soirée communication bi si nekk ak communication bi doole bi mu toll, est-ce que jàpp nga ni public bi dinañ fi xaj?
Waaw, public bi moom, Pape Diouf moom jamono ji moom fu muy jouer moom nii lay mën a demee, parce que dafa liggéey toog 6 ans lëlu ñëw génnee lu neex sénégalais yi, sénégalais yëpp teg seen bët. Mu nekk album boo xam ni album cartonné la ba ay 50 ans ci kanam. Waaw, album Pape Diouf bii moom di nga gëj a gis album bu mel noonu. Waaw, léegi bu liggéeyee ba mu toll fii, sénégalais yi dañ koy bëgg parce que sénégalais yi dañu bëgg lu neex. Léegi nag dañuy ñëw di ko cons. Moo tax Pape bi fu muy tëgg, gis nga Sédhiou barki démb, gis nga cosaan, gis nga Paris, gis nga leen lim fi tëgg après album bi yëpp, gis nga kenn xaju fa. Kon noonu rek la mën a demee daal.
Mais est-ce que jàpp nga ni, comme ni ma ko waxee sànq, live album bi yëpp dina fi xaj quoi? Par exemple album bi, richesse bi ci nekk yëpp, live bi yëpp, bu ko bëggee jouer fi dina fi xaj nga foog?
Non, defeewul noonu. Waaw, day laal cinq morceaux ci album bi, beneen soirée mu laal cinq morceaux, beneen laal soirée mu laal cinq morceaux, parce que am na morceaux yoo xam ne tamit ci album yële la te nit ñi dañ ko bëgg. Ku nekk ak bi muy ñëw. Waaw, da ngay mos fii, mos fii, mos fii. Waaw, enregistré yëpp di cons di job. Parce que Pape Diouf néegam bu fa toogee mi ngi xool li mu war a jouer, buy añ mi ngi way, buy reer mi ngi way, buy ndekki mi ngi way, lu muy def mi ngi way, parce que liggéeykat la. Du artiste bu fiy jógee, daf fiy nekk rek, te loolu moo am solo. Xew xew yi, waaye nekk fi moo jafe. Da ngay gis yenn saa yi ñu naan diw dafa xew yi parce que dafa xewoon rek, coow li bari, waaye nekk fi moo jafe, te Pape Diouf nekk fi la def. Waaw.
Mais Baara mu ni ñu gis ni date yi partagé ngeen ko de yàgg seen frère Wally Seck.
Waaw, noonu la dañuy Waaw, dañuy sant Yàlla rek, comme que ñun ñoo nekkoon ci dëgg, ñu gagné procédure bi ba borom Baara Mundi ñëw sukk jébbalu ànd ak ay mbokkam, waa këram yëpp, nijaayam, tontoom, tantaam, ñëpp ñëw, ay rakkam ñëpp.
kii samedi.
Maa yor vidéo yi, da ngaa bëgg ma jox la ko? Fay ma, ma jox la vidéo yi. Waaw, man du ma def yooyu, bu ma neexoon ma dugal ko suba, te ku weddi ma dugal ko.
Jéggalu quoi.
Nañ wedd jéggaluwul, ndànk ñëw jéggalu saraxu, parce que ñu nekk ci dëgg. Jooy ñëwoon na fa bi muy bind contrat bi, daa ñëwoon Bébé Bass teg suppu kanja, teg jus d'orange, jus pomme, jus mangue, teg banana, fruit, mu lekk ba suur bay géex, kontaan, ñaanal Beps, bindal ñu suñu contrat, génn joxewaat beneen contrat. Bii nag dañ ko ñëw leetal, mu ñëw baalu, ñu tegal ko jus d'orange, tegalaat ko pomme, ataaya, mu lekk fa yaasa jën. Ñu pare, mu ne ñu ban jour ngeen di jouer? Pape Diouf ne ko mënuma jouer samedi yi parce que samedi yi damay saturé avec mon album.
Moo jël samedi bi, kon du loolu.
Sawaay Serigne Touba laa la waatal, samedi yi ñun ñoo ko moomoon ndax ñoo nekk ci dëgg. Ñun tey lañ soog retiré plainte bi, suñu neexoon suba kenn du jouer. Tey ji ci suba si nii fajar la Pape Diouf yow fajar 8 heures dem retiré plainte bi. Waaye Pape Diouf bu biddante woon suba kenn du jouer, moo dem génnee plainte bi. Waaw, parce que xolam mayu ko muy tëj Baara Mundi te nekk ci dëgg. Su ko neexoon day laaj dédommagement bu bari, waa ji da ko koy fay far force. Mais Pape Diouf du lekk xaalisu riba, du lekk xaalis yooyu, talul yooyu, nekkul ci yooyu. Dafa ñëw ba parce que Baara Mundi am na ay doomu jàmbur yu fay liggéeyee, am na ay ñoo xam ne fa la ñuy suturloo. Pape Diouf xolam rafet moo tax mu bàyyi Baara Mundi mu sedd. Waa ji ne ko ban jour ngay jouer? Mu ne ko ajjuma yi laa bëgg parce que samay date dafa saturé ak sama album. Ma xool sama calendrier xam ne bugguma tooñ, moo tax samedi jël leen, jéggal naa leen ko, ajjuma laay jël, samedi yi may dem di xar samay mat.
Samedi daal yéen a ko joxe, yéen a ko
Waaw, ñun ñoo ko joxe, ah, ñoo ko joxe. Waaw, jël suñuy vendredi.
Vendredi kon yéen a tëgg.
Exclusivité vendredi ñun rek ñoo tëgg. Waaw.
Alors mënuñu jógee fi nag te sa frère bi war a bëri dimanche, loo ci wax Sa Thiès?
Yàlla na ko Yàlla may ndam ci barke Cheikhul Khadim. Yàlla na ko Yàlla may ndam, Yàlla na ko Yàlla may ndam. Sa Thiès yàlla na daan Reug Reug ci barke Cheikhul Khadim.
Mais open press bi gisuñu la fa.
Waaw, da nga fa gis Balla.
Balla ngay topp wala ñu ñaar Ngay topp?
Déedéet. Daa am ci luñ newoon.
Ci loolu na.
Après di ko xam.
Mais doo ko wax gars yi am
Après di nga ko xam. Man kër googu lu ñu xewle ma ne ci, su ma ci ñëwul rek daa am ci lu ma ne lu ëpp loolu farata te ci ñoom la. Maanaam ñoom laa koy dox. Waaw, génnul ñoom, seeni mbir la.
Ma nekk ci loo xam ni moo ëpp farata ñoom seen open press boobu, ma ba ko fa dem ca loolu pour mu jëriñ leen.
Wàllu Mystique la xanaa.
Xaw ma lan la.
Mais Reug Reug, doole bi mu àndal nii, nee na 10 combats moo leen mën. Combat bëri coow, noo ko gisee?
Ba dimanche, incha Allahu rabbi.
Loolu indaale.
Di nga ko xam. Bu Balla ñëwee ba dongali, ma gàddu saak bi ànd ak moom.
Yaa gàddu saak bi Sa Thiès.
Laa ilaha illallah. Booy, kër googu sama kër googu sama kër la.
Waaw, dëgg la moom.
Kër googu sama kër la. Bu ñëpp dugg see ba Balla dongali ñëw ànd ak buuseer xaritam, doomu ndeyam, ma gàddu saak bi ànd ak moom, daw wër stade bi, taxaw si cumukaay bi, nga xam ne lépp.
Mais le 8 mars, jigéen ñoo ko moom, lay wax madame?
Waaw, mo sama jabar.
Di nga ko wayal sax wala?
Non, jarul wayal, après ñu def benn émission. Mais le 8 mars moom bisu jigéen. En tout cas ñu ngi ci mois de mars. Bu ci kenn dóor jigéen, bu ci kenn toroxal jigéen, bu ci kenn doxaan. Waaw.
Am jabar di doxaan.
Am jabar di doxaan di ko frustré. Yaa ngi dégg? Bu ci kenn xoolal man kon yéen ñëpp a ngi fii nii.
Père, maa ngi lay siyaar.
Booy, man Pare naa ci de, su ma paree fii damay dem sama yoon.
Waaw, daaneel yaa ngi wax. Non, yaa ngi wax lu am solo ci madame, waxal ko. En fait dañuy gis complicité yéen ñaar.
Mars lañ nekk, mois de mars. Bu leen frustré jigéen ñi, bu leen doxaan seen jabar di leen jàpp, bu leen jooyloo jigéen ñi. Dem leen ngeen leen di jëndal ay pomme, ay banana, ay pizza, di leen may xaalis ci weer wi, parce que weeru jigéen la, mois de mars la. Bu leen frustré benn jigéen. Aïda Samb génnee na soowu jeeg bu neex. Ku ci am sa jabar, demal nga jël sa jabar. Bu dee defal na la lu baax benn fan, jël ko nga monté kook son boobu, estati ko wala nga snap. Dañ góor ñi dañ koo war a estati seen jabar yu baax yi ne dañ leen war a dugal lu ñuy nëbb.
Mais père.
Man góoru Sénégal jaaxal nañ ma, complexe nañ trop. Ku ci yor ñaari jabar nga dugal ñaar yëpp, ku dóor 10 ngay dugal 10 yëpp.
Yow pare nga ko tax ñaareel yoon.
Takkuma.
Père, yaa ngi madame ba en lan, en lan ba en haut wala nga ni?
Amba.
Ah.
Ba en haut.
Non, waxee waxu woon Tiwaawoon de, man ak yow.
Amba la.
Non, ni nga ko am na noo ma ko waxee woon.
Maag madame amba la ba en haut.
D'accord.
Waaw.
Bara Mundi, le retour de Pape Diouf.
Waaw.
Le grand retour de Pape.
Waaw, ku nekk ci dëgg rek a wóor.
Laaj naa ko sànq, mu ne ma bëggul polémique, mais dina ci tontu.
Ñun ñoo joxe caabi yi, am leen, ubbi leen, joué leen. Waaw, mu neex mu na lu rëy. Ñun ñoo joxe samedi, ñoo joxe. Bu ñu neexoon suba tey, bu Pape Diouf biddanti woon tey jii ci vendredi bi, suba kenn du see. Pape Diouf tey lay soo ko retiré plainte bi. Biñ taxawee ci kanamu yoon, waa ji déggoo ma ne la, waa ji dafa ñëw kër Pape Diouf premier jour, lekk fa boisson, naan ko fa, lekk fa suppu kanja, Yaa ngi dégg, naan fa jus pomme, banana, désert, géex.
Ceebu kii bi. Ceebu bébé.
Génn signal ñu contrat ba pare, génn jox keneen contrat. Bi mu ñëwaatee nii, noonu la ko Bébé Bass defalaat, jox ko yaasa jën, jox ko jus pomme, banana, lépp mu lekkaat ba suur. Pare ñu ne ko léegi nag, mu ne leen tànn leen jour bu leen neex, waaye samedi laa leen bëgg a jox sax. Ñu xam ne lépp dëgg la. Ñu ne ko bëgguñu samedi, Pape Diouf, parce que calendrier am dafa chargé. Pape Diouf bëggul jouer samedi parce que vendredi bi moo ko arrangé, ndax calendrier album bi mu génnee nii, Pape Diouf sañ naa jël ay soirée boîte yi samedi. Cosaan bi, xoolal jour bi mu ko jël, àjjuma. Bu ko neexoon jël samedi. Kuy jouer cosaan samedi? Kenn. Nañu wax ne dëgg.
Bu waroon xëccoo bi la moo tax bàyyi woo leen ngeen foncé rek ba ñu mujj tëj boîte.
Waa, parce que kooku lim ñum ñu ko doon defee la, dañ ko doon won ni ñun kenn duñu jaay yabaate, kenn duñu këll-këllee, kenn duñu fowee. Mais bu ñëwoon ci njëkk ak teraanga, parce que jour boobu, samedi boobu, defuñu dara, ñu ne nañ ko gérer. Bu ñëw njëkk a jénne suñu affiche, bu ñëwoon ne sa waay léegi damaa juum def ñaari contrat, keroog li ma fi lekk moo neex, bàyyi leen kee joué lee, ngeen joué lii ci njëkk ak teraanga. Mais ñun dañoo jékki-jékki un bon jour rek gis affiche ñuy jaay doole. Te léegi loolu Mais loolu dafa jeex.
Ñëpp ne yéen a tooñ.
Mais ñëpp ne nañ Sédhiou gratuit la woon, moo tax mu fees de.
Dama nga xool Sédhiou.
Ah.
Sédhiou, Sédhiou joolaa yi xamuñu caaxaan de, 7 heures la ñuy tëdd. Na dem leen ngeen tëgg fa.
Entrée ñaata la woon?
Ant demal nga xool, demal nga laajte.
Gars yi nañ gratuit la de. Ah.
Duma ci polémique.
Presse bi day dem laajte de.
Sédhiou 10 xaw ma ñaata personne ñu nga fa entre hôpital nii, ñu war leen a faj ndax ay dëgg-dëgg ak affaire yooyu, ñu ngi leen di masawu. Sédhiou booy Sédhiou du ñuy xamuñu génn. Dañuy lekk kaldu tëdd. Kaldu bu bari bëjëg nag.
Paa ba leen génn.
Laa ilaha.
Lan lañ mën a xaar fii suba?
Non, li nga fi xaaroon rek, li nga fekkoon rek, li nga fi fekkoon rek, fees del del del.
Album bi di yëngal àdduna.
Ah, album bi fii xam nga Album le plus riche de l'Afrique de l'Ouest, album boo xam ne fii ak 50 ans ñooy doxal.
Waa père, ana Lisa ñu tëjee.
Waaw, date yi bari na, xaar leen grand, xaar leen Dakar Arena.
Waaw.
Sotti na le 15 juillet, incha Allah rabi. Ñu doon wax dina am du am, ngeen ubbi seen bët xool la ñu fay liggéey, miin nañ ko.
Le Havre, dañu war a dem Paris déjà. Man dimanche laay dem jiitu, dimanche benn ñëw, parce que bii Sa Thiès mooy bëre. Jiitu xool Le Havre, xool affaire yi. Bu ñu paree Luxembourg, dañu fay tëgg ceebu jën. Benn structure, benn fii, benn soirée la boo xam ni kiiwu Papis Ñaala ak Laurent idée, seen idée. Waaw, non, loolu mooy am Luxembourg. Dañuy tëgg Havre le 29, le 30 ñu dem Luxembourg tëgg fa le 30. Bu ñu fa jógee, ñu ngi war a dem Angleterre, Londres, ñu ngi war a dem Canada, ñu ngi war a dem États-Unis, dîner de gala. Date yi daal bari na.
D'accord.
Sa Thiès.
Saa loo koy conseillé?
Mu dal, ànd ak dal, dem bëre, jàpp daan. Moo dàq bëre, moo ëpp doole, incha Allah rabbi.
Mais jàppoon ni pression lay bëree nii?
Non, ban pression?
Parce que magam mi ngi jógee ci défaite.
Non, loolu dara. Magam def na fa lu ne. Sa Thiès mënul pressionné ci magam. Magam ci moom amul pression ba Sa Thiès di ko am. Magam def na lu ne ci làmb. Magam li mu def ci làmb, kenn dootu ko fi defati ci àdduna. À l'âge de 25 ans nga nekk roi des arènes, daan ki kenn musta daan ci àdduna, toj réew mi, yëngal ba pare nii tey ba tey nii yaa ëpp supporter ci àdduna. Ñëw yow la nit ñi bëgg. Làmb boo bëreewul kenn xoolal làmb yi. Balla Gaye buy bëre rek lañ ñemee jaay bee 10 000, 5000. Kan mooy bëre fii ñuy jaay bee 10 000? Ku ko def dootoo ko dolli.
Macha Allah.
Balla rek.
Acte bu rafet la seen la benn mbër comme yow def muy Siteu. Nu gisee acte boobu?
Siteu ndaanaan la, Baye Fall. Siteu bu deful loolu ñu rey ko. Siteu Baye Fall la, Sëñ Tubaay sëriñam.
Ndeysaan, ah, bëgg naa ci loolu.
Waaw, loolu ñun ñii ñëpp dinañ ko def ak ñu ku nekk ak Sëñ Tubaay, ñi mu yar ak ñi mu bëgg ak ñi ko sopp ak ñi ko doyloo, ku ci nekk sa rôle ak ku ci nekk sa mission. Siteu lii rek mooy mission am. Waaw, yàlla na ko Yàlla jàppale, sàmmal ko njaboot gi. Lii nag mu jig waa kër googu, jig leen. Fodé fi mu tëdd, Yàlla defal ko jàmm, yóbbu ko ci aljanay firdawsi ca meew ma. Waaw.
D'accord, kontaan na papa. Léegi pa ana Lisa?
Waaw, jeex na. Ah.
Lisa, dégg naa delloo nga ko avance na père.
Ziza.
Père, waa Ziza. Mais père, loo delloo Ziza?
Sa combat rek la gars yi di xaar.
Waaw, xam nga dama.
Yow da ngay daw rek.
Non, xam nga man gars yi, non, xam nga gars yi.
Non, bañal sax.
Xam nga gars yi, man dafa am ñoo xam ne ku am instant nii man Ziza demagul fenn, am ñu koy fay naan ko ray ko.
Muy def souverainement.
Waaw, am na ñu koy fay nii. naan ko ray ko.
Ba xam jàmm lay
Ah waaw, daa bëri wax.
Xam nga, jox ko xaalis ni di ko financé. Man nekkuma ci yooyu.
Yow da ngay fente.
Man ku may xaar danga may xaddi. Mag du dàq, day koj.
Maa la ko wax.
Mag du dàq, Day koj, ndax condition yi bokkul.
Day koj. Maa la ko wax.
Père, kontaan naa.
Jaajëf.
Waaw, yes.